Waa Ginnaaw Raay, ah, xam naa day ba ñu xëy ak léegi ñi ngi ci lii, waaye ku leen gis ak seen mobilisation bi xam ne teg ngeen madame la présidente Adjaratou Aïssa Mbodj place. Teertu bii rëy na lool. Docteur Aïda Mbodj nag jar na ko, ndax dañu ne wuude nam la gisee la lay ëwale, waaye gan gii ngeen teeru dafa rëy, kon teertu bi tey mën a rëy. Mu ànd ak délégation boo xam ne nag wax ko dina fiit lottu lool, waaye dinañu ci lim ñoo xam ne ku leen lim rek ñu xam ne ñëw ngeen fi ngeen war a ñëw. Docteur Aïssatou Mbodj, honorable député Assemblée nationale, Adjaratou Fat Sène Ka, présidente conseil départemental, monsieur Khalifa Mbodj, deuxième adjoint maire, Mame Sayim Ndiaye, responsable politique, Ñey Bamba Mbuub, responsable politique, Mout Sène, chef de cabinet, monsieur Samba Diagne, sans oublier Mohamed Ndiaye, l'ancien, et Ousmane Ndiaye, chargé de la communication, et toute l'équipe de Bambey FM qui se sont réunis autour de madame Aïda Mbodj pour venir répondre à l'appel. Ah waaw, pour ñëw wuyu, nee naa ko wax ci wolof, ñi nga xam ne ñooy ñi nekk Ginnaaw Raay woote nag tey jii ci kan? Ajaratu Ndeye Diagne Faye, kan? Ajaratu Binta Diallo, madame Ba, kan? Moussa Ndaw. Ñoo woote, Aïda Mbodj fekk si leen ak responsable politique yi nekk ci koñ bi yëpp, àndandoo toog nii, madame Aïda Mbodj jiitu, ñu topp ci ginnaawam.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant ci lii ngeen ñu defal tey, di nuyu militants yi fi teew yëpp, di rafetlu seen taxawaay, bàyyiwuñu kenn. Borom bés bi nag dafa tolloog bésam, kenn du ko jiix, foo dem fekk ko fa. Muy ku baax, muy ku mën nitam, muy koo xam ne du tangam lu dara. Lépp lu nit bëgg, bu nee toq ci noppam, lu mu ca mën da koy def. Du man rek maa ko wax, du man it maa ko seede. Ñi koy wax bari na, ñi koy wax te teew ñu fii sax ñoo ëpp fuuf li fi teew. Kon docteur Aïssatou Mbodj, ñu ngi lay sant di la gërëm. La ñu la dénkoon danañ te ñëw ca kanam, bu ñu sañoon mu ñëwaat say loxo. Ñëpp a ngi jooy Bambey na docteur Aïssatou Mbodj ñëwaat. Fépp fu ñu dem dañu koy jooy ne na ñëwaat. Loolu mooy njiglaalu Bambey. Xar kanamu Bambey bu soppeekoo, ku ne xam na ne c'est grâce à elle. Kon kenn amul fayam. Waa Bambey, jàpp leen ko bu baax. Li nga am mu baax, bu la rëccee rek di nga ko rëccu. Kon maa ngi leen di gën a ñaax Sama waa secteur yi ma àndal yëpp, di leen sant, di leen gërëm, seen mobilisation rafet na.
Mbooloo mi, ñoo ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Di commencé nuyoo bi nag sunu yaay, sunu maman, l'honorable député docteur Aïssatou Mbodj, la lionne du Baol, jigéen bi mën góor. Moom la ñuy jox nuyoo bi rek, mu wane ni nuyu nañ kilifa yi fi toog ñëpp. Di wax ni l'honorable député, waa DV tey wane nañ seen bopp, wane nañ ni yow lañ gëm, yow lañ yaakaar, yow lañu àndal, te dañuy ànd jëlaat li ñu moom. Wan nañ la ko tey. Jigéen ñi, góor ñi, mag ñi, xale yi, ndaw ñi, tey ñëpp takku nañ taxaw pour wan la ni lii fi nekk jëmul kër, dañ cee doyal sëkk. Yow lañu bëgg nga ñëwaat, ñu jëlaat li ñu moom, jëlaat mairie bi, yow lañ ci wóolu. Ñu koy sant di ko gërëm ci taxawaayam ci DV. Ci moom mii tey jii moom la DV xamee lan mooy suukaru koor. Ci moom mii la DV xamee lan mooy xaru tabaski. Ci moom mii la DV xamee lan mooy calebasse de la solidarité. Ci moom mii la ñu xamee ni dañuy jël ay nit ci service yi, dañuy jël ay nit ci université yi. Kon nag waa Bambey, waa DV dañ lay delloo njukkal, présidente, di la wax tey jii wuy si bii nga wuy si, dang ñoo sagal, dang ñoo sigil, ñu ngi lay delloo njukkal, présidente. Ñu lay wax ni liggéey bi ngay liggéey ci Sénégal, plus particulièrement Bambey, gisuñu kenn fii, benn politicien bu ñu mën duut baaraam ni kenn am na lu mu fi réaliser fii ci Bambey. Ñu commencé ko ca université ba, wàcc ci marché bi, wàcc ci stade omnisport bi, wàcc ci forage yi, ci terrain maraîcher yi ngay defal jigéen ñi ci àll bi, di jël nit ñi ci service yi. Kon jaaraama l'honorable député docteur Aïssatou Mbodj. Docteur Aïssatou Mbodj, ñu ni waat xaaroo ba élection yi des 3 weer ngay wër di naxee nit ñi 3000 francs, 2000 francs, kabak t-shirt. Docteur Aïssatou Mbodj, ñu ni xaaroo ba élection yi des 2 weer ak benn weer nga tëdd sa kër wala nga tëdd États-Unis wala nga tëdd France wala ngay jaabante entre deux avions, xamoo li xew Bambey. Au contraire, chaque week-end yaa ngi Bambey. Yooyu di la matt ak ñun nit ñuy mattee, ngay gis ndox mi di xuus ak ñun ni ñu koy defee. Kon nag wute nga ak politiciens yi ñëw tey di nu xëpp. Docteur Aïssatou Mbodj, l'honorable député, l'honorable député, dan ma yóbbante de, moo tax wax ji xaw foog mu xaw gudd tuuti. Waa Bambey dan ni dañu sentir sa présence ci dëkk bi. Waa Bambey dan ni dañu sentir sa présence ci dëkk bi. Kon nag yeewu nanu, nee nañ ils sont conscients, xam nañ ni tey jii bokkook ñiy xaar ba élection jot ngay ñëw di jënd nit ñi. Ñu leen di wax ni ñi ngi ci coalition Yewwi Askan Wi nag. Coalition Yewwi Askan Wi woowu moom la ñuy demal élection yii di ñëw. Ñuy ñaan yéen ñëpp nag, loolu ngeen fi wax comme plaidoyer, li ngeen di naa ko jottali yéen waa DV, bu bis baa ngeen wane ko, ngeen jëli seen carte. Élection yi 3 weer ci des, au soir du 23 janvier ñu jëlaat sunu réew mi, jëlaat Bambey teg ko ci ay loxoom, Sénégal jëm kanam. Ñu paree ci élection municipale yi, ñu jàll ca législative ya. Bu ñu paree ci législative 2022, jàll 2024 présidentielle. Présidente bu jigéen lañu bëgg. Fal jigéen dafa jot, fal jigéen dafa jot. Aïda nee na Ngeen xam ni jigéen la ñu bëgg tey jii mu jël Sénégal. Yéen tamit jigéen ñi, wan leen ko ni jigéen ngeen bëgg ñu fal ko, ànd ceeg góor ñi, ànd ceeg mag ñi, ànd ceeg ndaw ñi en 2024. Loolu lañ bëgg. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm.
Suñu présidente, suñu fierté, la présidente Aïda Mbodj, honorable Aïda Mbodj. Di nuyu nag délégation bi mu àndal pour bañ a lim parce que dafa guddi. Di nuyu waa DV yëpp. Di beral nuyoo nag waa jàmm gën, di beral nuyoo sama jeunesse, les filles et les garçons, di beral nuyoo jigéen ñi. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di sant nag di gërëm la présidente, ndax gis ngeen réalisation yi mu def ci Bambey. Moo tax nag ñu war ne dafa jot jigéen falu, te muy madame la présidente Aïssatou Mbodj. Université bi kiir la nekkoon, mu xaru ba mu nekk université. Amuñu woon police, mu xaru ba ñu am police. Amuñu woon sapeur pompier, mu fexe ba ñu am sapeur. Bu dara xewoon ci Bambey, maara deytaali Jurbel lañ ko doon jëlee ji wala Touba. Loolu lépp mu génne ñu ci Mbodj. Ñoo ngi lay gërëm di la sant. Man nag mënu maa guddal wax ji. Ndeye Diagne Faye bi mu ñëwee attaqué na ma, nee na ma délé maa defar tey organisation bi. Ma ne ko damaa yendoo sa série. Dama doon joxe clé yi. Clé yi moom laa doon joxe, clé avec yi moom laa doon joxe ci àll bi. Jërë ngeen jëf, maa ngi nuyu ñëpp di leen gërëm.
Yéen waa Ginnaaw Raay, maa ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, te di leen sant di leen gërëm, te xam ne mobilisation bi kenn rek mënu ko. Maa ngi nuyu honorable docteur Soxna Aïssatou Mbodj, sama xol, sama xarit. Tey lii la Yàlla dogal, waaye yàggal naa koo bëgg, ndax damaa waxal ne képp ku ñëwati Ginnaaw Raay ndax man ca du Aïda Mbodj du ma wax ak yow, ndax dañu koo namm, dañu koo xiif, dañu koo soxla. Ca Bambey gépp a ko namm nag, ndax mooy docteur bi faje ca Bambey. Dafa feebar ca dafa daf noo war a faj. Bambey dafa feebar ca docteur bi mooy madame Aïssatou Mbodj moo nu war a faj, ñëwal faj nu, ndax danoo campagne bu mitti, jël sunu mairie jox ko nit, kooka dem doon ca jula jaay far perte, amatut foo fii la ko gënal, amatut fa mu jëm la ko gënal. Kon nag waxaatal Bambey ñu jox la loxo. Ca gis nga lii ma leen di wax, man li ma war na wax ñëpp nit ñi wax nañ ko, waaye carte wi tungoom 5 at war nga koo koy sànnil nga xam ko ca seet ko. Ndax soxna Aïssatou Mbodj du nekk ba campagne dikk mu gaare kat kaatam ak cartable di jënd nit ñi. Nun kenn mënunoo jënd. Lamb ji sàjj na nag, ku mu neex bàkk, waaye buñ demee ba ca ngoon, yuux dina jëf fu ñu ko foogee wutan de, ndax nu de nin ko daan defee rek lañ koy defee, kenn duñu ko jàngal nag, département ak commune lépp dañ koy raafale bu ci Yàlla àndee. Man nag Mbodj du ma lim li ngay wax, du ma lim li ngay joxe, ndax li ngay joxe gone yi làmbutoo gumba yi sax xam nañ ko, ndax bu fekkee ne saa yoo joxee nit mu këtt, kon ñun ñëpp dañuy kuluñ kuluñ. Kon nag gàccam ngaalaama yow li ngay wax, buñ la laajal luy sa carrière ak sa luy sa kii politique nga wax ko, ñun sax mën nañ koo wax, jàngunu waaye mën nañ koo wax sa jaar-jaar, ñun mën nañ koo wax ndax dañu koo dund ak yow. Ab doo wóor ma ba diggam na gën. Kon nag Mbodj yow gàcce ngaalaama, yow da ngaa neex a politiqueal macha Allah, ndax góor ñi de xale yi dañ laa bëgg, jigéen ñi bëgg la. Koo wax mu ne bu dee Aïda Mbodj bëgg maire bi moom laa koy jox. Yow kon gàcce ngaalaama. Maa ngi gërëm ñëpp nag, di siyaare ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay.
Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk Ginnaaw Raay, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoo ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, waaye ñu ngi jël nuyoo bi teg ko ci loxol sunu bàjjen, suñu yaay, suñu tante, suñu leader, docteur présidente Aïssatou Mbodj. Damay sawar ne tante, damay sawar ne bàjjen, damay sawar ne yaay bala mën a libéré, ndax ñun suñu wayjur moo ñu jël teg ñu sa ay loxo ñuy tuuti. Fii place bii fal nañ fi Ablaye Wade, falaat fi Ablaye Wade, jox fi majorité confortable njiitu réew mii tey. Ba muy falu bëgg a doon président Assemblée nationale, fii la ko madame Aïssatou Mbodj fale fii. Jaloore ju ne nag nga def ko ci barab bii, kon barab bii du ne guleet. Waaye nag Dañuy wax ne jaan buñ koy tukkalee, buñ koy tëkkale ak jiit, dañoo màttandoo wut. Coow li bari na, ñiy fëgg dënn bari nañ, waaye kenn ku ne xam ne ka la man. Kii mooy borom Bambey. Coow li mën naa bari, wax ji mën naa bari, waaye kii ku mu taxawandool nga dellu ginnaaw bàyyi koog sàppe si.
Loolu lu wér la. Aïda Mbodj mooy borom Bambey.
Dama ne bu jooy jotee, kii mooy far rongoñ yi. Kii moo naan du ma bàyyi ba ku la dóor ma ne dina ma dóor, déedéet. Bu boobaa rongoñ yi dafay bari, waaye ku la dóor ma duma ko. Bambey ba mu doonee Bambey ba tey, lii fi présidente Aïssatou Mbodj réalisé ba mu doonee maire, boo koy jël ba ca Pierre Senghor, amu ci kenn koo xamante ne bii mës nga ko réalisé. Bilan boobu mu am 2009 moo permettre 2014 ba mu ñëwee taxaw ne joxaat leen ma Bambey, Bambey jëlaat Bambey tegaat ko ci loxoom, dénkaane Bambey. Madame la présidente, la la Bambey joxoon nga dénkaane ko, loolu nga war a jël si waat téyel ko waa Bambey. Présidente, yow la Bambey bëgg, yow la Bambey wóolu, yow yaay faj jooyi Bambey, yow yaay yaakaaru Bambey. Kon amatuloo droit toog, da ngaa war a jóg na nga jóge woon démb ak bërki démb, ànd ak say càmmiñ, ànd ak say moroomu jigéen, ànd ak say doom, ànd ak say jeune, nga taxawaat jëlaat Bambey tegaat ko dans les rampes de l'émergence. Dama ne présidente Aïssatou Mbodj, li nga fi man kenn mënu ko. Yow aura bi nga am muy aura international, aura national, xajut ci Bambey. Jiitu réew mii tey ba muy yëkkati 2 milliards nga nekk opposition mu koy teg ci sa ay loxo, pourtant ñeneen a ngi fi woon waaye defu ko de. Yow mii la ko defal ndax xam la, xam sa valeur, xam noo toll, xam sa dayoo, xam la nga mën, xam la nga xam ne bokkuloo kenn. Te pourtant ba mu koy def de, ay ñoo xam ne waa APR lañu, ñu ngi ci dëkk bii, Benno Bokk Yaakaar nekk ci dëkk bii, tegut ko ci seen loxo, yow mii la ko teg sa loxo. Tey suñu nee Bambey amatul inondation, mais madame la présidente, yow mii la président jox 2 milliards nga def ko ci Bambey ba tax amatul mbënd.
Waaw.
Projet structurant yooyu, parce que Bambey a besoin de projet structurant. Projet structurant punkal moo koy indi ci dëkk, te yow mii yaay punkal mi. Dama ne jugal présidente, amatuloo droit toog, jugal, jëlaatal, doxalal, Yàlla may ñu ndam nga dellawaat Bambey fa mu nekkoon. Noo ngi sant, noo ngi gërëm, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi nuyu docteur Soxna Aïssatou Mbodj, suñu responsable, docteur Aïssatou Mbodj suñu jigéen, docteur Soxna Aïssatou Mbodj suñu xarit, docteur Aïssatou Mbodj ki nga xam ne moom la ñu wóolu.
Tàccu leen waay.
Docteur Soxna Aïssatou Mbodj, yow lañu ci gëm, parce que nag ni nga mel kenn melu ni. Te damay wax ba Bambey ne li ngeen am dama bëgg ngeen xam lan la. Ki nga xam ne fu mu dem ci Sénégal, fu mu taxaw ci Sénégal, ñu naan yéen waa Bambey li ngeen am xamu leen ko. Aïda Mbodj mii bu doon jaay du ngeen ci jot. Loolu nag day wone ne kii du ñoom te ñoom aussi duñu kii. Ku mel noonu nag nga xam ne su génnee ñëpp da wuuti ko, mais Yàlla suñu ko wërsëgalee dañu ko war a téye ak fukki loxo ak juróom. Nanu leen téye Soxna Aïssatou Mbodj mii. Yéen a yey ne da ngeen a bëgg mu del soit ci Bambey, ci mairie Bambey. Man damay wax ne Aïda Mbodj su ngeen ko folee maire, su ngeen ko folul maire aussi, Aïda Mbodj mooy maire naturel bu Bambey. Aïda Mbodj mooy maire naturel bu Bambey. Kon nag présidente, yow sax yow lépp lu waa Bambey mos a bëgg suba ba ca ngoon yaa nga ca. Xam naa ne loolu ñu lay ñaan di nga ko nangu, di nga ñëwaat jël li nga xam ne yaa ko moom. Présidente Aïssatou Mbodj, man dama laa wax ne kilifa waru di fanaan sax ci dëkk bu ñu koy yilifee. Kilifa waru di fanaan ci dëkk bu ñu koy yilifee. Bambey yaa ko war a yilif parce que yaa fi kilifa. Sa waajuru jigéen bi mu làqoo, sa waajuru jigéen bi mu làqoo, yal na Yàlla seral ay yaxam, yal na ko Yàlla xar ci àjjana firdawsi. Mais bés boobu dëgg la neexu ci xol parce que kenn du ñàkk waajur sa xol di neex. Mais événement boobu tax na ñu gën a xam kan mooy Aïda Mbodj.
Loolu wér la.
Événement boobu tax na ñu gën a xam kan mooy Aïda Mbodj.
Defe naa ñi ñëw fii di ko jaale si ci Bambey gii, amul kenn ka nga xam ne tey mënoon ngaa ñàkk sa waajur ci Bambey ba ñu mel noonu wala ñu toll noonu ñëw di la jaale si. Amul kenn nag, amul kenn. Loolu day wone moom dayoom, day wone ni mu toll. Non seulement ni mu toll ci Bambey ak waa Bambey, mais ni mu toll ci réew mi. Kii dama ne weesu na tey, dimension weesu na Bambey. Mais nag dañoo dema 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 dem bo fi ñu toll Bambey soxla ko, mu war a ñëwaat toogaat ca mairie bee, jëlaat dëkkam bi. Loolu mooy jàmm dëkk bi, loolu mooy suñu jàmm ñun ñëpp. Incha Allah rabbi, xam naa dina ko def. Bu ñu ca jógee, loolu sax waxatuma ko, parce que même ñi nga xam ne tey ñooy dox di wër naa dañoo bëgg mairie bi, ñoom seen bopp ñoo ngi naan moom su bëggee moom xam ne ne moom ñun dañuy ñàkk, parce que nag jinne su koy daqaar nee nañ ko yëg day daanu. Kon li ñuy wax kañ mooy bu loolu weesoo, dañoo bëgg ku ne takk sa tubéy, dañoo bëgg ku ne takk sa sër ba mu dëgër, ñu fexe ba suñu soxna si dem ba yilif réew mi, parce que nag mën na ko, am na dayoo bi, am na personnalité bi, am na njàng bi, am na xam-xam bi, te aussi am na jikko ju rafet ji. Kon nañu fexe la première présidente de la République du Sénégal nekk docteur Soxna Aïssatou Mbodj. Mën na ko. Ñii yor réew mi tey, ñii yor réew mi tey, am na fu ñu toll woon ci ginnaawam lañ doon topp, di ko laaj ay conseil, di ko laaj nan la ñuy doxale ak nan la ñuy def. Kon nag moom loolu ba day wane ne war naa mën a yor réew mi. Leen ci topp, wax ngeen léegi ne Aïda suñuy carte yaa ko moom. Ci carte yooyu nag laa bëgg a dellu si waat. Carte yooyu dem leen ngeen seet ko. Carte yooyu dem ngeen ngeen xool ko. Carte yooyu dem ngeen ngeen génne ko ba téye ko, teg ko fa nga xam ne incha Allahu rabi bu bés ba jotee, di ngeen ko jël ndànk dem sànnil ko ko. Parce que man leer na ma ne fii ñi fi nekk ñëpp am carte électorale. Kon nag carte yooyu sàmm leen ko, jël leen ko, su bés ba jotee ngeen sànnil ko Aïda Mbodj.
Dañoo am message boo xamante ni moom lañ bëggoon a jàllale. Dafa am wax jun fi dégg ñuy wax ci réalisation yi nga xamante ni moom la son honorable def ci Bambey. Ñu ngi wax université bi, wax politique bi, wax yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñun li ñuy wax mooy lépp li nga xamante ni mu ngi fii ci Bambey, ñuy xëpp di xool di ko gis, di làmb di ko daj, ma ne on le doit à docteur Aïda Mbodj. Ñun nag ay jeunes lañ yoo xamante ni mouvement lañ yor. Dëkk bi nag bëri na coow, coow li bëri na, gone yaa ngi wax, ku nekk a ngi raj-raj di wax. Ñu toog ànd ak dal, ñu xool, def une analyse profonde, ñu xool ni kat dëkk bi gone yi fi ndaw, gone yi fi nekk, ñun dañ cee am part de responsabilité. Te ñu gis fi benn façon politique boo xamante ni maanaam bu ñu toogee croiser les bras bàyyi mu jàll, ñun tamit on sera aussi responsable. Moo tax ñu à l'unanimité ñu xoolee ñu ne kat réew mii nii, Bambey gii ñu nekk, ñu naan ki ko mën a ki koy jéem bokkul. Dañ ne son honorable moo ko mën, bokkut ak gone yi fi nekk di raj-rajloo. Moo tax ñun ñëw ànd ci ginnaaw, nekk ci ginnaaw pour liggéeyal. Wax ji nag mooy son honorable, ngeen baal ma ci wax bi, mais du moom moo soxla Bambey. Bambey dafa toll point boo xamante ni Bambey dafa feebar. Bambey bu feebaree nag, képp xam na ne ku feebar fooy dem? Hôpital. Koo fay fekk? Docteur ba nga fay fekk. Docteur baa ngi nii toog, moom la Bambey soxla, moom moo mën a defar Bambey. Kiy dóoree kiy saaga bokkuñu. Léegi nag ma jëm ci sunu moroomi ndaw yi, góor ñi, jigéen ñi, di leen lancer message. Biir parti bi dafa am mouvement jeunesse ànd, maanaam ñun ndaw yi, comme ni ma ko waxee sànq rek, biñ xoolee ba xool xam ni kat réew mi Bambey gi ñu nekk, son honorable moo ko mën a defar. Dañoo ñëw waxtaan ak moom, ne ko nag fa ñu jaarale woon, dañoo bëgg nga ñëw jaarale ñu waat foofu. Moo tax ma bëgg yéen ñi nga xamante ni yéenay jeune nekk Bambey, ñu ngi leen di woo ci mouvement bi, di leen woo ci parti bi. Kon fi may daanelee mooy yéen ndaw ñi, dama bëgg ngeen am benn prise de conscience, xam ne kat coow li bëri na, ñu ngi fi gis façon politique yoo xamante ni maanaam dalul xel. Kon nag dama bëgg ngeen ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi, ñu jël réew mi jox ko ki nga xamante ni moom moo ko mën a yore.
Bis laay bis bu nu juumee, bis bu nu juumee ba jël suñu dëkk bi jox ko koo xamante ni incapable la, dinañ toog màtt suñu loxo. Te ñun loolu la ñuy bañ, loolu la ñuy kaas. Di leen ñaan yéen ndaw ñi yëpp ngeen ñëw su jàppale ñu ci liggéey bi.
Waa Bambey, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu waa Ginnaaw Raay gii nga xam ne ni nag mooy sama dëkk, mooy sama koñ. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sargal. Di jox waa Ginnaaw Raay seen nuyoo, maire Ginnaaw Raay yi, macha Allah. Mitin ngeen mitin bu am solo. Maa ngi leen di gërëm, di gërëm Aji Ndey Jaañ, sunu aawo bu baax bi, ak moom ña mu àndal ñëpp. Di nuyu képp ñu sama doom yu baax yi nga xam ne ni ñoo yor mitin bi tey. Maa ngi leen di gërëm, di leen sargal. Seen taxawaay rafet na, seen mitin rafet na, macha Allah. Ginnaaw Raay jiwul kenn, du ma waxagum Ginnaaw Raay jël nañ ndam li ndax lew na ñëwagut te Ginnaaw Raay am na lu ñu def démb. Mais comme Ginnaaw Raay waxal jàmm dikkagul, mënaguma leen jox coupe bi, mais macha Allah. Kontaan naa ci yéen. Mais tey dafa am lu ñu fi indi. Ndax ñun dañu am lu ñu daan politique. Politique bi ñu daan politique moo di jigéen ñi leen daan sàcc fo fecc rek ak a tàccu. Mais président Aïda Mbodj dane loolu dafay war a jeex. Ndax ku ne xam ne président Aïssatou Mbodj développement lay def. Mu ne loolu dafay war a jeex, kon nañ dem ci développement ak économisation. Xam nga ne jigéen dafa war a autonome. Pour jigéen autonome nag, fokk dafay liggéey. Ku liggéey da ngay am. Mu ne kon jigéen ñi dem leen liggéey. Loolu mu wax muy dëgg goo xam ne nii ku ko gis xam ne parti bi Ànd Saxal Liggéey la ko tudde. Kon jigéen ñi dem leen liggéey. Ba tax na conseil départemental bii nga xam ne su ma taxawee fii di ci wax, Yàlla ak moom la, ndax seen kanam la woon. Xam ngeen ne conseil départemental bi moo ko jël ba gagné ko. Saay saay topp ci ginnaawam. Waaye Yàlla dogal na moom kenn mënu koo saay saay, ndax Yàllaa ko fi teg, Yàllaa ko teg loxo. Yàlla na loxo boobu sax. Loolu moo tax mu bëlbati ko jëlaat conseil départemental am jox dénk ma ko man mii di doomi ndeyam. Mais bi ma ko dénkee, man itam dama ko ne doo ma ko dàq, yaa waxoon nañ def développement. Daaw ma yëkkati xaalis bu toll ni 15 millions dugal ko ci calebasse développement, ñu yóbbu ko Crédit Mutuel di ci jox jigéen ñi, ñi am ci, ñi amuñu ci. Tey ma ne loolu duma ko def, comme que ñi amoon nañ ci daaw, ñi amuñu ci tey. Ren génnewaat nañu 10 millions, def 20 kees. 20 kees yu mel nii def nañ ko ci biir département bi. Yéen waa Ginnaaw Raay am ngeen ci ñaari kees. Joxe nañu benn ba démb, joxe nañ benn bi tey. Bu subaa dinañ jox Léona Sud ñaar, dinañ jox Léona Sud benn, dinañ jox Léona Nord ñaar, dinañ jox Waxal Jàmm benn. Soog a dugg ci département bi jox leen. Loolu la ma soxna Aïda Mbodj sant. Nee na naa dimbali jigéen ñi. Kon nag dama fas yéene dimbali jigéen ñi. Kees gi ngeen andi tey, dinañ ci def 100 000. Dinaa ko teg ci seen loxo. Kees gi lépp a ngi ci biir. Carnet yaa ngi ci biir. Kees gi 50 carnet ngi ci biir. Machine calcul a ngi ci biir. Bic a ngi ci biir. Règle a ngi ci biir. Équerre a ngi ci biir. Lépp loo xam ne jigéen ñi dinañ ko def mi ngi ci biir. Formé nañu jigéen ñi. Ñaari xale ngi fii ci seen groupe bi yoo xam ne yéen a ñu ko jox ñu formé leen. Ñaari xale yooyu formé leen ñaari fan ba nga xam ne kenn mënatu leen a nax ci xaalis. Te ginnaaw loolu, yéen waa Ginnaaw Raay yi, xam ngeen lan mooy calebasse. Kenn ku ne am na, xam na calebasse, xam na avec. Na ngeen doon defee avec, di dajale seen xaalis, di ñëw di natt. Loola mooy am. Da ngeen di ñëw di natt seen xaalis, di natt ba benn bés. Bu benn bés ngeen ne tey la ñuy leble. Bés bi ngeen di leble dama koy yëg. Dafa am ku ma leen di indil koo xam ne ma nga conseil départemental, loolu rek mooy liggéeyam. Dina ñëw toog, ngeen di leble ci kanamam. Bu ngeen paree, dina wëlbatikuwaat, tëj kees gi, jox kere kees bi ñetti caabi la am. Kenn ku ne day yóbbu caabi, te ñuy yóbbu caabi du ñu bokk kër, ki yor kees gi du yor caabi, kon kees gi dina lew. Li tax kees gi am nag, calebasse développement mi nga xam ne moo ko yor, madame Fatoumata Diallo mii mooy président bi. Kon madame Fatoumata Diallo na ñëw woon Aji Ndeye Diagne, waa képp ku nga xam ne yéen woon ngeen ko ko, mu taxaw ci kanamam, mu jox ko kees gi. Su ngeen demee ba réunion bi tas, ngeen woote waat beneen réunion, ngeen xool ñi nga xam ne ñoo 50 nit yooyu, ngeen jël ko ci biir seen commune bi, daal di koy dugal ci kees gi. Ñooñu di liggéey, bu ñu di liggéey, di liggéey ba yàgg, ba kees gi sax yaatu, ñu jàllale feneen ci beneen koñ, ñooñu di liggéey ba kees yi day gën a bari ci dëkk bi. Kon Adja Diallo, ñëwal nga jël 500 000 nga jox ko jigéen ñi DV. Ana Adja Ndeye Diagne? Ñëpp a ko bokk nag.
Teel teel teel.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Dama bëggoon a wax rek li tubaab di wax, maanaam xol bu fees wax la, xol bu sedd wax la, yaram bu daw wax la. Waaye fii damay wax les images parlent d'elles-mêmes. Yaakaar naa mobilisation bi ngeen def te ca bëccëg ba tey ngeen nekke ko, kenn bougéwul. Di ay maire de comité yoo xam ne ñu ngi am seen fulla ak seen fayda, di ay kilifa yoo xam ni kenn ku ci nekk yilif nga ay cadre, yilif ay ñu am maanaa, yilif ay personnalité, ñu nekk doomu dëkk bi. Kenn ku ci nekk li sama yaay daan wax, borom garantie la, borom garantie la ndax sa vécu ci dëkk bi, borom garantie la ndax li gën a baax ci dëkk bi mooy doom yu baax moom nga jox dëkk bi, borom garantie la mooy ku fi nekk di tëb rek njaboot googu bu ñu ñëwee ñëpp ni xiim. Kon defe naa ñooñu bu ñu wëlbati koy ñëw taxaw, taxaw ngir seen réew, taxaw ngir man mi ñu àndal, taxaw ngir borom kër yi ma boole woon ak ñoom, ko ci mel ne Ndeye Diagne Faye, nga xam ne bu Ibrahima Faye dellu si waatoon doo defaraat sa toogaay Diagne, bu Ibrahima Faye dellu si waatoon du la laaj lam la joxoon, bu Ibrahima Faye dellu si waatoon du la laaj doomu ndeyam jooju nga xam ne bu ko ne woon ak meen mu dog di la ana Ayda, doo ko laaj, doo ko layi, doo ko layi, ndax ci li lim la bàyyi woon ci nga nekk, ci lim la bàyyi woon ci la njaboot gi nekk. Ndeye Diagne, gàcce ngalaama. Nga jiite xale yi nag ñuy ay responsable comme yow. Dinaa tudd Mamadou Ndaw, dinaa tudd Racine Ba, biig laa koy wax mbeen, nee naa ko li ma wax, li ma la wax rek loolu laa wax mbeen yaayam, ndax Mor Ba ma booleeg ñoom, ba ma booleeg ñoom changé wuñu ko, wutuñu leneen. Mamadou Ndaw di jàmbaar ñëw ànd ak yow. Da ngeen daan dox jamono yi nga xamee ni ñu ngi def campagne 2009 pour ma nekk maire. Da nga daan dox ba dama daan toog ba guddi ma dégg seeni nouvelle yàkki ne jang ma yebal ay xale yu góor pour ñu ñëw escorter leen. Te lépp ci ndigal rek nga ko teg, ndigal li nga xam ne moom la Ibrahima Faye joxe woon ci man. Ndax ba ma jëkkee bëgg a war a nekk maire fii ci Bambey 96, boobu ñu ngi parti socialiste, la ñu de la ñu yóbbu assemblée, ñu ni ma comme yaa yore union des sections communales, yow yaa war a nekk maire. Man leen bo xale laa, ndax boobu aw ma 40 at. Ñu wëlbatiku la ma joxoon union des sections communales Ibrahima la, ndax booba section yi yëpp, juróomi section yi, benn bi Pierre Ndiaye yore ko, benn bi Mothiam yore ko, benn bi Ablaye Fall Mbaye yore ko, ak suñu sa ñaari section lew na muy juróomi section. Booba Ibrahima yore nag cartable am boobu di ko bokk, di wax ak nit ñi, di tennanteeg nit ñi, di calculer méthodiquement. Xa gaañi xamuñu fu mu leen jaar. Ibrahima fexe ba CAO 200 personnes yi ma am ci 120 personnes. Te fi la la fekk Ndeye Diagne. Moo tax ba Ibrahima demee bàyyi woo mag dara, danga taxaw ci ay taxawam. Lii ngay def mënoo ko, xale yi duñ ko sax nangu, waaye man mii seen bàjjen man maa tax ñu nangu ko, ndax bu seen bàyyi dellu si waatoon doo defaraat sa toogaay. Ma ñëw ñu ni kon nag comme maa yore union des sections communales, man maay nekk maire. Moo tax ma bàyyi ko. Waaye naka jekk ba ma dee xale ba tey damaa mën politique, ma jëlee mbaar ma bokkul ci commune bi indi ko def ko maire. Xam ne heure bu ma soxlaa sama base dinaa ko régler. Base boobu ngeen yore ba tey tàggoowu leen ak moom, nekk ay gor nag, kenn mënu leen a jënd. Ñu ko ñëw daal di ciy ànd ak yéen. Ñoom Mamadou ñëw ànd ceeg yéen, ñoom madame Ndiaye Ana ñëw ànd ceeg yéen, ñoom madame Ba ñëw ànd ceeg yéen. Racine di seen doom ngeen yar ko ci loolu. Responsable yëpp, Pape Diouf ñëw la bàyyam taxawoon, mu xam ne Mbagnick wératul, mu daal di koy taxaw moog Dieynaba Dieng. Kon yéen mënuma leen a fay fii ba jàmm gën ba kër May sa Ndiaye bi nga xam ne say mbokk fa nekk. Ibrahima ma boole woon ak ñoom, moo ma boole woon ak waa Ndiogopène. Sama nijaay Alsaan di ñu surveiller. Bonte ni jàpp xaj Moustapha Niass la woon, waaye luñ doon def ñor na ko. Ci loolu rek nga nekk, jàddoo yoon wi benn yoon, ndax bu fekkee ne Alsaan Ndiaye daf ñoo jur, walbatiku moog Ibrahima la ñu doon def nga di ko dëgëral. Waxal DV gii nga def fi tey loo xam ne defe naa gëj na fee am. Barki démb Boo Njaay fii ci DV ñu ngi doon dajale Waaye lu mel nii ak lu am maanaa nii ak nit ñu amee maanaa nii ñëwul woon. Te dépensé wuñu woon xaalis bu day noonu. Xaalis dépensé wuñu benn xaalis bu day ne xaalis ba ñu dépensé woon. Gis nga clé, gis nga avec bii ngeen def. Wax naa tey ci suba waa Ngogom te dinaa leen ko wax yéen. Bu leen ko séddoo. Cotiser leen ba ci kanam ba mu jut avec yu bari. Waaye borom oto yi léegi ñu commencé ñëw. Léegi borom oto yi ñëw. Bu ñu ñëwee nag dinañ yor xaalis. Xaalis bu ñuy joxe nag dina yomb a génne ndax moomuñu ko.
Dëgg la.
Waaye bu ñu ñëwee, bala ngeen leen di gàntu wala ngeen nanaan carte bi Aïda Mbodj ko moom, jël leen ca xaalis bi lii seen wërsëg ba pare, def ko ci seen avec, yokk avec yi. Waaye bu leen leen bàyyi ñu dem, day yomb. Day yomb ñëw andi leen poussière bi ba pare bëgg a demee noonu ak saag yi, day yomb. Jël leen li nekk ci saag yi, dugal ci seen avec. Bu ñu demee ngeen continuer di liggéey di cotiser, ndax yéen ay gor ngeen. Wóolu naa leen, bu ngeen ñëwoon ñu làng ngeen ñëw toog fa it, wóolu naa leen. Ndax nit booy ànd ak moom da nga koy mokkal ni nga mokkale Faatiha. Te ndey mokkal naa la. Doo war benn yoon. Te ñii nga àndal duñu war. Gis nga yow, bu ma xamul woon Mamadou Ndaw, xaw ma Racine juruma ko, xaw ma madame Ba, xaw ma madame Ndiaye juruma ko, xaw ma ñoom Pape Diouf ñii nga xam ne maa leen jur. Gis nga su ma leen xamul woon, soo ma woowee ak ngoon ni ma kay ànd ak sama xale yi, ma ànd ak ñoom, ndax koo àndal dëgg la. Te xam naa ci yow fulla ju day ne doo ànd ak koo wóoluwul, ndax doo ànd ak ku lay compromettre. Kon tey kontaan naa. Seeral naa ko néew yi ci àllaaxira. Seeral naa ko sama yaay mi nga xam ne mooy sa goro bi la bëggoon. Nga xam ne noppi xale yi ci kanamam nga wàcc. Alsaan di càmmiñam. Seeral naa ko ànd ba ñu àndoon ak Ibrahima fa ma jur doom yi. Seeral naa ko lépp li nga xam ne moo ñu liyee. Ndax mbëggeel kenn mënu koo fay. Dem nga ba soqi ku be jaaw di dégg loo war te dégg ngir Aïda Mbodj. Waaye nag loolu moom dama lay bàyyi ak Yàlla rek. Xam ne xol bu sedd doy na ñaan Yàlla. Maa ngi leen di gërëm nag yéen waa DV, parce que gëm ngeen seeni leader, ànd ngeen ak seeni leader, taxaw ngeen seeni leader, te itam xam ngeen ne leader yu ñàkk caaxaan ngeen am. Lii nga xam ne andi nañ ko muy yëfu développement, la présidente Fatou Sène andi ko, dañu bëgg a def la politique autrement, mu ànd ko ak madame Ba, parce que madame Ba moom moo yore léegi calebasse de développement, gannaaw bi ko maire Maguette Ndiaye yoree, Ami Diop yor ko, tey dem na ba ñëw ci ay loxoom, mu tombeek avec yii nag chance am la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Avec bu nekk 50 nit la, waaye bu paree dañu ciy génne beneen avec, yal na nekk 50 50 yu baree bare bare. Madame Ndiaye, gis naa seen mobilisation, ñi nga àndal gis naa leen, gërëmal ma leen. Lii ngeen def bëgg kenn ku ci nekk mënoon na koo def, kenn ku nekk. Waaye ba nga bëggee woote dama ne la ñëw leen rek, nga déggal ma itam, ndax sa kilifteef noonu la mel, ndax noonu la sa borom kër mel. Mouhamed, maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm. Lii bu ko aana mënee ànd ak nawleem yee, Yàlla ak yéen la. Waa kër madame Ndiaye gis naa leen, soxlawul a jël parole, man mii maa leen di gërëm. Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen. Racine soxlawul a woote, lii ngeen def rafet na. Mamadou Ndaw soxlawul a woote, kenn ku ci nekk man su ma demee bañ dem leen di jàngal, li ngeen di yaakaar ci man amatul. Ndax nag bu wóoluwul béjjënam du ko xasanoo. Man xam naa leen, yéenay samay mbubb gaal, yéen lay wàllee ji. Te Alliance nationale pour la démocratie def ngeen seeni preuve bu baax a baax. Te booba coalition ñëwul, ndax ba ñuy dem élection législative, 10 fan, 9 fan moo desoon pour ñu clôturer liste yi. Ma mën a déposer, ngeen takk seen ndigg, dajale carte yi ba yóbbu ma assemblée. Man kenn yóbbu ma assemblée, yéen ñi yéen a ma yóbbu assemblée, yéen sama mbooloo. Bambey yóbbuwuñ ma assemblée, yéen waa Ànd Saxal Liggéey yéen a ma yóbbu assemblée. Bambey am nañ seeni député, dañ leen dul dégg, waaye bu may waxal Bambey yéen a tax. Mais tey nag ñu ngi dem coalition, muy coalition Yewwi Askan Wi. Am nay couleur, am na logo. Coalition Yewwi Askan woowu, bu soobee Yàlla, ay kartam la ñuy demee, wut ci mairie, wut ci mairie yi, wut ci conseil départemental. Na ngeen ko daan defee, na woon fa woon rek la. Yëkkati rek ba ca kaw rek teg ci suuf. Loolu ngeen xam, ndax du ngeen tricher. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf Mbodj.